Yenn saa yi Américains yi, bu ñu bëggee wax xarit, duñu wax friend, waaye dañu naan homeboy, homeboy, wala homie, homie, wala my dog, my dog, wala bro, bro. For example, bu ñu bëggee wax kii sama xarit la, dañu naan "He's my homeboy, he's my homeboy", wala "He's my homie, he's my homie, man", wala "He's my dog, he's my dog", wala "He's my bro, he's my bro." Ba tey yenn saa yi bu ñu bëggee wax noon, duñu wax enemy, waaye dañu naan opp, opp, wala hater, hater, wala snake, snake. For example, bu ñu bëggoon wax kii sama noon la, dañu naan "He's my opp, he's my opp", wala bu dee nit ñu bari nañu ni "They are my opps, they are my opps." Ba tey bu ñu bëggee wax kii sama noon la, mën nañu wax "He's my hater, he's my hater", wala tamit "He's my snake, he's my snake." Snake mooy jaan, waaye ñoom bu ñu bëggee utiliser noonu, des fois dañu naan snake. Aca guys, ñëpp xam nañu xaalis mooy money ci anglais, waaye ko xam naka la ko Américain yi di waxaatee, dama ko bindal ci commentaire yi. Bu dee xam leen ko, bindal leen ma part 2 wala part 2, ma ñëw ci vidéo boobu.